Baasalaay Rasulullah Baay Laay mu baax ma laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Ziyaar naa la Baay Laay yow ki doyloo sa bur woona. Ziyaar naa ñi ànd ak yow digéeg yow ki am worma. Ku ziyaar sa xol dootu wow day tooy ngir rek maar wa sey baawa. Ku yaakaar si yow doo sooy
ba delloo merom aw ma.
Jullit yéen ñi gëm Baay Laay dëggal Seydi kii. Ku si weesuwul buntaam ya
mboy fëgg muy ubbee.
Ziyaar naa la Baay Laay yow ki doyloo sa bur woona. Ziyaar naa ñi ànd ak yow
yee yow ki am worma.
Na bey gaal gu rëy duusam yo rëy yaag na muy ba bee. Yanaaw yaa sanaa noon lee
ri wax yoom la nuy sabee.
Ku dem penca may layoo danga weddi woote ba. Ñu ngi gëm Limaamu Laay
mi xam yoonu jàllu ba.
Ku dem penca may layoo danga weddi woote
ba.
Ñu ngi gëm Limaamu Laay
mi xam yoonu jàllu ba.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi
ñoo raw yu jant bee.
Wax leen salaatan wa tasliman ala xayril
wara.
Maam Limaamu Laay leeram yi
ñoo raw yu jant bee.
Salaatan wa tasliman ala xayril wara. Maam Limaamu Laay leeram yi
ñoo raw yu jant bee.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Hasbi allahu, allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Rabbana iftah alayna futuhal arifina bi hikmatika wansur alayna rahmataka wazkurna ma nasina ya zal jalali wal ikram. Rabbi zidna ilman bi nuuri la ilaha illa allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin xaatimi nabiina wa imam almursalin wa huwa sayyidina wa sanadina wa shafiina wa nabiyina wa bashirina wa xalilina wa mahdina muhammadin alayhi salaatu wa salaam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, gannaaw bi ñu bàkkee Yàlla, gannaaw bi ñu tuddee Yàlla, ñu ngi ñaan sama borom ba lépp luñ fi def si zikrullah Yàlla ñu ko Yàlla nangul, def ko mu doon nuurun ilahiya, dimbal ñu ba ñuy mën di connecté wu ak sama borom ba, waaye dugg suñuy xol ba ñuy mën di connecté wu ak Muhammadu rasulullahi sayyidina limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan, di julli, di sëlmal, di ñaan mucc, barke ak teraanga mu sax dàkk si moom yonente bi Yàlla bi Muhammadu imaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam. Mu rogalaat ba si njaboot ga roowalaa Isa jiite leen mu saawaan baawaan ba si njaboot gi mboole seen. Di ñaan Baye Abdoulaye Thiaw yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Baye Abdoulaye yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Baye Abdoulaye Thiaw yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér.
Di ko ñaanal loolu, di ko ñaanal mbooleem xalifa bu nekk ci Sénégal ak lu dul Sénégal di taxawal diine. Kon bu ko defee mbokki jullit, ñuy nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jox kenn ku nekk wàccuwaayam, di wax rek ne ñu ngi ñaanal bu baax a baax sunu sanga yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di sëti rasulullahi, di ahlul bayti rasulullahi. Yal na sama borom ba jàmmal leen, yal na sama borom ba sàmm leen, yal na sama borom ba aar leen. Ndax yaakaar naa mbégte bu rëy la ñu dëkk ak deretu rasulullahi. Kon mënuñu, amuñu lu dul ñoom, kon mënuñu lu dul ñaanal leen, yàlla na sama borom ba sàmm leen. Te lii waral tey kenn ku nekk daw bëbb fii nga xam ne mooy Cap Vert, fii nga xam ne mooy Dakar, fii nga xam ne mooy Yoff, fii nga xam ne fii la leer gi nekk. Lii waral loolu, yaakaar naa am nañu jàng bu baax, am xam-xam te réere mbir mi nekk ci saw bi. Waaye it am na ñoo xam ne jànguñu, waaye it leer dugg na leen ba ñu gëm kan mooy Muhammadu rasulullahi awalan wa axaran. Amaana ba leer googu noonu war na ñu war kaa mën a leeral ci anam yu bari. Bokk na ci tey, kon que dañ koy def ay séquence, bokk na ci tey fi ñu bëgg a ubbee mooy sama borom ba ana lan la wax, wala bokk yan aaya lañ mën a génne mu doon ay aaya yu xam ne dafay feeñal, dafay leeral, dafay màndargaal li nga xam ne mooy ñëw imaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon tey si foofu la ñuy tënku sama borom ba li mu si wax. Beneen ne incha allah dinañ jël si yeneen pàcc moom rasulullahi démb la la si waxoon. Beneen incha allah ñu jël si li nga xam ne mooy moom nga xam ne mooy imaamul mahdi bi mu ñëwee lan la wax ak mbir mi nan la ko dikkalee ba mu woote ak lan la fi bàyyi. Kon bu ko defee ñu sippi woon lu toll ni ñetti aaya rek, amaana ba du yàgg, di wax si ki nga xam ne sama borom ba doon na ko annoncé si alquranul karim. Benn bi dañuy dem suratul Isra, ñu dégg foofu sama borom ba di wax naan wa ma mana naas an yuminu is jaahumul huda illa an qaalu abasa allahu basharan rasulan. Gis nga sama borom ba ne amul dara lu leen di téye, amul dara lu leen mën a téye, amul dara lu leen mën a empêcher ñu gëm ki nga xam ne mooy yonent bi ma yónni si ñoom, bu dee ab njub ñëw na si ñoom. Waaye li ma jaaxal si alquran muy que ne yàlla dafay wax ak Muhammadu rasulullahi, waaye léegi-léegi dafay utiliser baatu baasa, baatu dekkil, waaye léegi-léegi au lieu mu utiliser rasul wala nabi, day utiliser baatu huda, mahdi. Kon yooyu yaakaar naa ñun si suñu àll bi amaana ba guddul, liñ dañuy wax ak ñi nga xam ne ñoo tolloo ñoom xam-xam, leeral leen, jàngal leen, xamal leen li nga xam ne mooy leer gi nekk si saw bi. Sama borom ba di wax ne bu jub boobu ñëwee si ñoom amul dara leen mën a téye lu dul rek dama dekkil baasa a baasa a baasa allahu basharan rasulan, dekkil nit ku xam ne nit lay doon si ñoom, waaye it jullit lay doon si ñoom, waaye it day doon ab ndaw. Ndaw mi mooy que ne yàlla moom moo koy sol, yàlla moom moo koy jàngal, yàlla moom moo koy xamal, yàlla moom moo koy yónnee si xeet wi ngir mu xamal leen lan mooy yoonu diine. Waaye bu continuer aay bi da ngay dégg mu ne qul law kaana fil ardi malaikatan yamshuuna mutma'innina, mu ne la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasulan. Bi rasulullahi waxee loolu mu mel ni gars yi dañ ko doon xoolee benn bët bi wala ñu koy déngat. Waaye bi loolu amee moom yàlla mu ne wax, mu wax rasulullahi ne ko wax leen ne law kaana fil ardi malaikatan yamshuuna mutma'innina, donte kon de bu doon ay malaayika ñoo nekk ci kaw suuf di dox, mu ne la nazzalna mina samaa'i malakan rasulan, mu ne dinaa jël benn malaaka ci kaw asamaan mu wàcc ci suuf nekk ci biir malaaka yi nekk seen ab yonent. Kon ab yonent du jaas. Kon si noonu la ñuy jëlee beneen aaya bu xam ne comme que yàlla jóge na si malaaka yi ba leeral ne ab yonent moom ala kulli xaal day am, ala kulli xaal day am. Moo tax mu ne li kulli ummatin rasul, suratu Yunus, li kulli ummatin rasul fa iza jaa rasuluhum qudiya baynahum bil qisti wa hum laa yuzlimun. Mu ne li xeet wépp xam leen ne luy xeet yéen yàlla dafa ne inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uba wa qabaila li ta'arafu waaye inna akramakum indallahi atqaakum.
Maa leen bind ngeen doon ay ngir, doon ay xeet, waaye ki gën si yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaye nag ragal Yàlla boobu kan moo koy def si jaamu Yàlla yi? Kan la ko Yàlla yónni mu def ko si jaamu Yàlla yi ngir ñu mën a concours, ñu mën a rawante ana kan moo ëppale ak raw ya ak gëm Yàlla si sama kanamu borom ba. Moo tax mu ne li kulli ummatin rasul, xeet boo leen gis rek dina am ab yonent. Te yonent boobu bu ñëwee, iza jaa rasulahum mun a qudiya baynahum bil qisti, day jël lépp teg ko si point, teg ko si axe, maanaam day jël lépp teg ko mu équilibré, mu leeral lépp. Te loolu yaakaar naa bu ñu xoolee si ginnaaw tuuti dinañ gis bu baax yonent yi fi nekkoon yëpp, 124 000 yonent yi fi jaaroon yëpp, ana nan lañ doxalee woon ak seeni xeet. Te yaakaar naa noonu la yonent bii ñu àndal di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ànde woon, nekkee woon, jàngalal aw xeetam, muy jël lépp teg ko si point, tegu si sama borom ba, di wax chaque jour nañuy yeesal suñuy ngëm-ngëm, nañuy beesal suñuy ngëm-ngëm, nañuy góorgóorlu si jaamu Yàlla. Kon yaakaar naa équilibre weesuwul loolu. Waaye bu loolu weesoo, mu mel ni dafa am benn aaya bu xam ne moo lëmbe jamono ba tax ñu bëri weddi ki nga xam ne mooy yonente Yàlla bu ñuul bi. Aaya boobu nag ñu bëri si moom lañ basé wu ba tax ñu ne yonent du ñëwaat. Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi xaatima nabiina wa xaatima nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Ñu ne Yàlla ne xam leen ne Muhammad moomu ngeen di wax, gis nga waxin dafa laaj déggit. Muhammad moomu ngeen di wax du bàyyi kenn si góor ñi, du bàyyi kenn si góor ñi. Léegi nag may laaj sam bopp, di laaj le monde entier, ana nan la Yàlla di waxee rasulullahi ba pare naan kay yow doo bàyyi kenn? Te rasulullahi dund na ba am njaboot, ba ànd ak ñenn, ba jàngal ñenn ñi, ànd ak ñenn ñi sax, ba dund ak ñenn ñi. Léegi mu toog ak moom naan ka doo bàyyi kenn si ñoom. Léegi lu question boobu maa ngi koy posé sama bopp, di ko posé le monde entier. Yàlla ne kooku du bàyyi kenn si yéen, waaye li mu leen di wax mooy yonent bi Yàlla la, point. Kooku yonent bi Yàlla la, point. Kon kooku am na feneen fu ko Yàlla di xaare. Moo tax boo demee suratu Ali Imran aya 144 da ngay dégg mu ne wa ma Muhammad illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Gis nga mu ne ab yonentaa ngoog, yonenta la bu xam ne kon yonent yi fi jaaroon si ginnaaw la. Waaye le problème en est que aaya bi ma njëkk a wax, Yàlla dafa ne kooku di Muhammad moom mooy tëj yonent yi. Gis nga kooku mooy tëj yonent yi. Kon ki ñun kii ñuy waxal, kii tax tey ñu am li ñu am ba tegu fi ñu tegu bay wax li ñuy wax, kooku bu ñëwoon ne man la keneen, kon day teggi aaya bi. Waaye moom bi mu ñëwee dafa ne man la démb, man la tey. Nañ si ñëw gaay yi, nañ si ñëw incha allah. Moo tax Yàlla ne kooku noonu ngeen di wax di Muhammad, bu ñu ko reyee wala sax mu dee, na ngeen ànd ak moom ba si mujj. Mais mujj gi fan la? Foofu la wala fii la wala fan la? Loolu tamit moo doon question boo xam ne dama koy poser sama bopp, di ko poser le monde entier. Yàlla nag ne képp ku xam ne topp nga yonente boobu ba sa mujj ga, doo musa lor sa bopp. Te nag man ñi may gërëm, ñi may sant, ñi may pay mooy ñi nga xam ne ana nañ ak ñoom, wa sa yajzillahu shakirin, ñi nga xam ne sant nañ ma xéewal boobu ma def si ñoom ba ànd ak yonente boobu démb ak tey. Mu ne ñooñu moom ñooñu laay fay, ñooñu laay teral, te ñooñu laay bëggal. Léegi nag dañuy tëjee si benn aaya bu xam ne sama borom dafa gën a leeral mbir mi, muy que ne boo njëkkee dégg li ma wax mooy sama borom ba wax na ba joxe exemple si malaaka yi, tourné waat wax Muhammad présenté ko, waaye tourné waat wax Muhammad moom mooy kan, ba ne kooku moom mooy tëj yonent yi. Ba aaya boobu noonu la ñëpp basé wu ba war a weddi ki nga xam ne mooy sangub jamaana. Te aaya boobu laaj jàngat bu rëy, ñu war see mën a toog waxtaan, xool xool bu baax, càmbar ñun xeet wu ñuul, ñun der wu ñuul, li ñu Yàlla defal lan la. Parce que Yàlla bu nee xeet wépp, nan ngay d'accord ne Yàlla lu mu wax da koy def, ba pare nga bañ ne Yàlla wax na ba pare deful? Ba pare nga jàpp ne boog Yàlla wax na ba pare deful, mooy lan? Mooy que ne xeet yëpp nañu am yonent. Nga d'accord ne Yàlla lu mu wax da koy def, ba pare nga d'accord ne yow xeet wu ñuul amoo ab yonent. Kon loolu war nañ ci xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, ndax ñun xeet wu ñuul am nañ ab yonent. Bu ko defee ñu tëjee si benn aaya bu xam ne sama borom ba da si leeral bu baax a baax a baax kan mooy Seydina Muhammadu Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne inna lazi farada alayka alquran la radduka ila maad. Gis nga Sama borom ba di wax si suratul xasas ne yow rasulullahi, ñun ñoo farataal si yow alquran, waaye xamal ne dañ la ko wàccal si beneen rendez-vous. Te mbokki julliti, tey aaya boobu noonu war na kenn ku nekk si ñun ñiy jàng ñu toog càmbar ko. Ñi nga xam ne jànguñu ñu dem laajte, dem jàng aaya boobu, laaj lan mooy maanaa aaya boobu. Ndax tey Yàlla boo waxee ne rasulullahi, yow mii nii ma wàccee si yow alquran, dinaa la joxaat beneen rendez-vous, ba pare boobu dinaa la jàngalaat alquran, dinaa la xamalaat sama bopp ngir nga war kaa mën a xamale. Te li si gën a doy waar, mbokki julliti, mooy inna lazi farada alayka alquran la radduka. Tey la radduka boo ko liggéeyee dangay am baatu Dakar. Kon foofu la ñu yem ak yéen tey si mbir mi, di wax ne incha Allah lu waral Dakar, lu waral ñu simpeti Dakar, lu waral lan moo xew Dakar, ana kan moo taxaw Dakar, kan moo woote Dakar, moom démb rasulullahi lan la waxoon si boppam si Mahdi, waaye bi mu ñëwee fii lan la wax ak lan la xamal nit ñi. Kon foofu la ñu yem ak yéen gars yi. Afakumullah, hadakumullah, najakumullah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
La ilaha